Ginnaaw ma fekkee ci sa rakk muy Omar Cheveux, tey muy daal di taxawalaat boutique bu bees bi nga xamante ni mu ngi am fii si marché.
Waaw, maa lay fay, di nuyu presse bi ma fi fekk yëpp, di nuyu ñuy seetaan ci réew mi ak partout dans le monde. Waaw, di bëgg ñëpp, di kontaan tam ci fi ngeen ñu fekk, ci kii ngeen ñu fekk aussi muy Omar, nga xam ne suñu frère la. Ku ne xam na ni ku bëgg Wally la, ku fonk Wally la ak Ramdan, te Faramareen pire la. Donc bu defee lu mel nii, yoon la lu mu xat-xat ñu jaar ci taxaw waaye.
Diggante Omar Cheveux ak waa Ramdan dafa mel ni amoon lu leen suude.
Waaw, c'est une famille rek. Waaw, c'est une famille. Yàlla mooy boole ay nitam, def ko mu bëgg Wally, bëgg Ramdan. Waaw, ñu nit ñu delloo ko njukkal bi rek, noonu la demee.
D'accord, ngeen ñëw teew ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Wally, parce que wax nañu ni mu ngi ci yoon bi.
Waaw, mi ngi ci yoon bi. Waaw, mooy li ma wax rek, c'est une famille, te mbokk moom dañ koy suuxat daal, dañ koy dox. Noonu la demee.
D'accord, tey boo amoon message boo koy lancé, parce que ku nekk xam na ni commerce yombul, rawatina nga jël alal bu takku daal di ko ci def.
Waaw, mu di ko encouragé rek, parce que àdduna moom, tubaab nee na qui ne risque rien n'a rien, te liggéey dafa am solo ci ndaw. Waaw, te ndaw luy liggéey moom mooy li Wally di wax rek, liggéey te wàññi coow li moom gënal wax ju bari. Moom dégg na loolu, mi ngi ci loolu, dañ ko ciy encouragé bu baax, di ñaan suñu borom defal ko ndam ak sutura waaw.
Alors sëñ Fallou, gis nañu jamono yu génn nga génn def benn clip boo xamante ni mën naa wax ni presque jur na benn polémique. Alors tey lan moo la poussé ba nga tourné clip boobu, rawatina son bi nga xamante ni moom moo topp, mën naa ne ci Rita Mbale?
Waaw, li ma poussé mooy ci lancé bi ma nekk rek laa continuer di nekk, muy liggéey bi may wax. Waaw, parce que foog naa bi ñu defee Rita Mbale ba léegi, def na yeneen morceau jaar nañ fi sax, waaye créé wu ma ci ambiance comme bi ma créé ci bii. Te moo am tuuti innovation ci, te ci loolu la ñuy dox, création ak innovation, parce que loolu mooy art, loolu mooy musique, comprendre nga? Waaw, bu ñu gisee Fallou Benjamin mu taasu way tëgg, xam nga loolu moo tax ma tuddee ko menace. Vidéo bi tamit fale tam mu nduru menace, nduru. Waaw, ndax tur daal borom da koy nduru daal. Waaw, noonu rek la demee.
D'accord, ci biir clip bi lan la ci Sénégalais yi mën a xool loo xamante ni menacé na leen?
Ah, ku nekk yaay tànn rek la la menacé.
Man dinaa ci tànn benn. Kooku nga xamante ni da doon lëmbal, def sër bu weex, jël mo ndox, yaakaar naa sotti ko ci kawam, ba ñu bëree bëri doon critiquer image boobu.
Non, mais loo lëmbal moom yàgg na fi ci réew mi, foog naa du lu bees. Ndox bi ngay wax tam sottil boppam ndox, mais dafa nekk ci plage, dafa nekk ci biir ndox mi di lëmbal. Loolu la rek, faaw sër bi tooy. Noonu rek la demee.
Mais pourquoi choix bi nekk mu nekk jeeg, mu nekk koo xamante ni peut-être man su ma buuxoon wala mu toog sama kaw damay dee? Pourquoi choix bi nekk mel noonu?
Non. Waaw, loolu moom réalisateur bi foog naa moo ci war a gën a mën a tontu, parce que moom moo choisir milieu yi ñu war a defee vidéo bi ak ñan ñoo koy def ak yooyu noonu, moom moo ko choisir quoi.
Mais est-ce que jotoo ci ay critiques?
Waaw, non, fii moom amul luy génn te duñ la te du am critique, amul ci àdduna, amul. Parce que foog naa Sénégal moom léegi ku ñu critiqué ti da nga ko war a jël côté positif. Waaw, parce que tey foog naa ñiy wasi fa sax léegi ñu ngi leen di critiquer. Fii Sénégal moom amul lu dul critiquer, xam nga. Donc rawatina ñi ñuy musique, xam nga, critique bu mu mënti ñëw tam nañ koy jël côté positif. Xam nga li ñu bëggoon a lancer ak li nga xam ne moom la ñu bëgg a def, def nañ ko. Xam nga li ñu am comme retour, li ci positif moo ëpp li ci négatif. Loolu mooy liggéey bi. Waaw, lépp loo xam ne tam négatif na ci, beneen yoon dinañ xool nu ñu ko gën a mën a améliorer quoi, ba mu gën a kii.
Prince, son bi muy génn, clip bi en fait mu ngi fekk ay coow yu ndaw am, nga ñëw jël tuddee ko menace, mais leneen lañ doon xaar ci loolu, mais liñ doon xaar gisuñu ko, ñu gis leneen tamit.
Waaw, noonu la, mooy li may wax rek, affaire yi moom ginnaaw création bi, boo créé ba pare dafay am tuuti innovation, am tam surprise. Loolu la rek, mën nga signaler gauche jàdd droite, loolu mooy musique quoi.
Mais est-ce que du menace bi c'était juste pour nit ñi seetaan ko? Parce que nit ñi jàppoon nañ ne da ngay tontu wala dara, parce que boobu coow li mu ngi bari ci seen diggante ak Awaasu ba teel tamit, boobu coow li mu ngi door a am.
Coow? Ah bon, man yëguma coow, man gisuma coow, gisuma coow.
Alors ñu gis nga jël rangu ci biir clip bi. Pourquoi choix bi doon rangu?
Waaw, sénégalaise la, di suñu sœur, di nit bokk ci société bi. Xam nga tey Yow war nga mën a bokk sama yëf, war naa mën a bokk sa yëf. Rango war na mën a bokk sama yëf, war na mën a bokk yëfu keneen. Loolu la rek, ñu am tuuti relation, ñu invité ko mu ñëw def li mu war a def.
Est-ce que amoo beneen image boo bëggoon a wane tax nga jël Rango?
Image lan? Non, amul dara lu spécial. Waaw, dañu sentir ni xam nga nit yi xam nañ ko, te nit la boo xamante ni tam nit yi dañ koy suivre, ci société bi la bokk, ñu invité ko mu ñëw. Noonu rek la demee.
D'accord. Alors tey sëñ Fallou, du ñàkk ñu waxtaan tamit ci actualité, ndax buñ la gisee nga toog, du ñàkk itam lu nga ci wax. Alors dañu gis ku mel ni Dame Sène, kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko, mu wax ni rek ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck du yàgg dara dina jël ku mel ni Sidi Diop pour mu aw ko ci ginnaawam. Alors moom mu nekk waykat, est-ce que position boobu tey mu jël, jàpp nga ni tey lu mu war a jël la, muy position boo xamante ni dafa wax ni Sidi Diop dafa jot mu dem awu ji Wally Seck?
Yooyu moom du ma ci wax, wax dëgg Yàlla. Dame suñu frère la aussi, te ku ne xam na fi mu teg Wally. Yëg-yëgam la wax ak gis-gisam rek ak ni mu ko sentiree. Loolu moom foog naa am na ci droit, ku ne am na droit wax li nga yëg.
Mais artiste bi mu doon, est-ce que loolu yoon la quand même? Parce que
Artiste day yëg, artiste am day yëg, artiste nit la, li mu yëg la wax, loolu kese la.
D'accord.
Kàddu yi nga xamante ne ni tamit teg nañ ko ci sa frère muy Eumeudi Badiane, di ko jiiñ sàcc ne dafa sàcc ki nga xam ne mooy frère am Wally, nan nga gisee yooyu kàddu tamit?
Lu banal rek laa ko gisee. Waaw, même Eumeudi, ku ne xam na ni moom dafa sentimental. Xol bi rafet, mu gaaw a jooy. Eumeudi ñi ko xam rek ñoo koy jugé. Génn na sax, def na sax erreur. Mais Ramdan nañu waroon a wax ak yooyu noonu. Waaw, parce que xëy na yëf yi da koo touché quoi. Mais li ko touché noonu waru ko touché. Parce que loolu du dara. Nit kuy wax te kenn xamul kiy wax kan la. Dem changer sa baat di wax n'importe quoi. Kooku jarul tontu, jarul kii, jarul waxal. Loolu rek moo tax Ramdan kenn waxul.
Mais moom nee na ki ko ki maanaam ki ko def, moom daf ne biir Ramdan la nekk.
Ki ko def moom, ki ko def.
Audio bi ci boppam.
Waaw, Waaw, suñu borom dafa dogal nag ki def moom, kii wax noonu, man gëwuma daraam.
nee na moom mu ngi biir Ramdan.
Parce que déjà li mu wax du début à la fin dara du ci dëgg. Donc ba pare nanguwul wane moom la kan. Xam nga kuy wax dëgg da ngay man tey Fallou Benjamin moo toog di wax. Comprendre nga? Ki nga xam ne nag dafa bëgg a wax te bëggul ñu xam ni mooy wax, waaw, kooku kay weddi na boppam déjà. Keneen ku ko gëm yaa ko def.
Mais le fait que mu ne Baye Zal ak Omaro dañuy déranger ku mel ni Amady Badiane. Ñu tàggatoo
Ku wax loolu? Ku wax loolu?
Le fait que moom li mu wax.
Waaw.
Tey le fait que mu ne ku mel ni Amady Badiane.
Waaw.
Maanaam Baye Zal ak Omaro da leen di déranger.
Kan moo wax loolu?
Audio bi dégg nga ko?
Non, déggu li ma la wax. Kooku ay waxam moom jarul wax dëgg Yàlla, jarul waxtaan.
Boo gëm ay waxam.
Parce que nangul wax ni moom mooy wax. Xam nga Ki bañ ku xam ku kii wax kay.
Kan mooy wax daal. Ñemewu.
Waxul jàmm wala waxul lu am. Noonu la demee. Ah, bis bu ñu xamee ni diw la, ñu tontu ko.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, kontaan naa, merci beaucoup. Ok.